Dal leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Bu nu sukkandikoo ci ñii di waa rajo Futurs Médias di RFM, ci seen page Facebook ca lan dugal li nga xam ne moo di nataal ba mu di ki nga xamante ne moo di Juan Branco ci ak tantem ci génn ci territoire Sénégal ci ab gaal ak looco goo xamante ne daal dina ci yéeg. Nekk mbir moo xamante ne moo doy doy waar la, moom mii di Juan Branco, moom mi nga xamante ne moo nekkan avocat kii di Ousmane Sonko, te it ñëwoon ci Sénégal la def ci benn conférence de presse. Booba ba léegi nag ñii di waaye takk der yi ñoo ngi koy wër, waaye daal tey jii lan gisaat bii nataal ci Futurs Médias, ñoom ñu daal di koy fésal ci seen xëtu Facebook. Nekk mbir moo xamante ne mu doy doy waar la ci moom Juan Branco, ci ni nga xamante ne noonu la def ba dugg suñ réew mi ak it ni nga xamante ne noonu la bëgg a def ba génn. Mu nekkaat mbir moo xamante ne mu doy doy waar, dina leen ko toppal. Wéy leen di abonné ngir man dem lépp loo xamante ne jëm na ci information ci biir réew mi, ci bitim réew. Jaa ngeen jëf.